Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek
Maa la gën a xotteeku fuuf. Xotteeku yow, man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV ak Actubuzz TV. Naar Fall mu leen nuyu, da amati mbégte, contentement baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génnee ba njël siwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, nee na leen fa actualité lamb ne dinañ fa dugg waxtaane ko. Waaye lu waay gàtt dégg xam ni le 24 novembre incha allah benn xew-xew moo am, muy combat royal bi nga xamante ne moo war a dox ci diggante Siteu ak Modou Lo. Jàmbaar production tëgg ko, ñu leen di félicité PDG Mansour Ba, di ñaan Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, commencé ko ci bisimilah, àggale ko ci alhamdulilah. Ñu toog ak kenn koo xamante ni mbokk yi kenn dootu ko présenté, muy kenn ci Siteu, kookoy kan? Abou Ndiassé. Ginnaaw ba ñu defee seen dernier face to face démb, tey Siteu wàcc jàmm gën def li nga xamante ne mooy répétition am, du waajal open press am le 18 fële ca Januar, laataa ñuy egg ci le 24. Duñ def lu dul wax jox ki nga xamante ne mooy Abou Ndiassé mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Mbër, nuyu nañ la, ziar.
Naar Fall, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fayaat encore, di la fayaat. Xam nga, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant samay ñaari waajur, di santaat sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, di sant tund bi yëpp, waaw, di sant bloc 16 bi yëpp, waaw.
Mu mel ni yéen a ngi ci dernier virage yi di waajal le 24.
Waaw Naar, boo ñu gisee xam ne ñun ñu ngi ci dernier réglage yi, xam nga. Waaw, te ku ñu xool xam ne combat bi ñu jëm ni dañ ko fonk torop. Waaw, fonk nañ ko torop torop torop, waaw.
Lan moo waral fonk?
Waaw, parce que bis bu ñu jëm la. Waaw, te xam nga ñun maanaam lu kenn réussir dañoo gëm ne dañ koy réussir ci kàttanu Yàlla. Waaw, parce que xam nañ ki ñu nekkal quoi, voilà.
Ku ne xam na ni Siteu fu mu ne Abou Ndiassé nga fa. Tey lan nga ñu mën a wax ci Siteu, état de forme bi, fu ngeen ci toll, pare ngeen?
Waaw, li may wax si loolu mooy alhamdulilah, alhamdulilah encore. Préparé nañ suñu combat depuis 6 mois, ñu ngi si nekk. Xam nga, Yàlla defal ñu jàmm, gaañu wuñ dara, jotuñu. Sant nañ Yàlla bu baax. Waaw, alhamdulilah boo ko déggee mooy ñun pare nañ. Waaw, pare nañ ci côté bépp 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 bépp. Waaw, waajal la 24.
Macha allah, combat bi taxaw, gars yi jël lépp jox Modou Lo, ne moo dàq xeex, moo dàq bëre, moo ëpp fit. Tey bu ngeen di dégg zaari wax yooyu, yéen ñi nga xamante ni yéen a war a indi Siteu, nan lay def ci?
Waaw, ñi koy wax ñëpp dama leen jàppee ñooñu moom ay comédien laa leen jàppee. Waaw, parce que xam nga li tax ma jàppee ne ay comédien, ñaata combat ñu ngi koy wax depuis Zarko ba léegi ñu ngi koy wax. Bu ma jàppee daanoon ñu ñëw ma gis ñu ma def Zarko, ñu waxaat ko ci Papa Sow, ñu gis ni ma def Papa Sow. Bu naa Papa Sow gars yi dañ ma xeeb, am na ñu ma fekk Sall sax mbaaw naan waaye mais Siteu mii di ma minimiser. Waaw, mais dijj dëgëroo ko gën. Waaw, Siteu dafa dëgër këng. Ñu jigaat foofu, ma ñëw si Lac de Guiers, ñu may ma 2 minutes. Waaw, combat bi ñoom mayeguñ ma minute de, dañ ne rek moo ma mën, moo ma ëpp doole. Mais buñ bëree ba pare dinañ respecté Siteu bu baax, bu baax a baax.
Mais Siteu bi ñu gis jamono ji par rapport ak Siteu bi ngay gisoon ba muy doog a jóge voyage, wala Siteu bi muy dem Gambie, ñu gis Siteu boo xamante ni dafa wàññi poids, lan la wàññi poids bi, lan la?
Waaw, préparation yi la rek. Xam nga Siteu moom li may wax rek, waaw, caaxaanul, caaxaan luwul. Ñun ñi nekk ak moom caaxaanuñ, caaxaanuñu. Suñu làmb ku ñu ko bëgg a yàqal mën nañ la, dañ lay daggate tegee la ne. Waaw, dawuñu si dara, waaw.
Mais war a bëre Modou Lo, ñu gis Modou Lo macha allah poids bi nga xamante ni yor na ko ak état bi mu ne ngeen wàññi loolu, est-ce que wóor na tam?
Waaw, ñun dégg nga, Siteu dafa ay si pongal. Siteu ñun xamuñu ko tey, xamuñu ko démb. Barkaati démb ba léegi ñu ngi ànd ak moom. Kon ñun xam nañ li mu mëne, xam nañ li mu fooree. Pour ponkal nii, man Siteu su combat buy bëre ponkal la sama xel di gën a dal ko sax waa lese.
Ponkal la sa xel di gën a dal.
Billaahi.
État Modou Lo na ci.
Non, état Modou man gisuma ko sax, man état Siteu laa gis. Man mu gisuma dara si Modou Lo. Xam na laa gis si moom. Mu ñëw Yàlla defal ñu ndam la 24 incha allah. Gisuma si moom tus.
Am na solo, mais buy gars yi di analyser naan ay 35 combats Siteu mënta daan Modou, ngay seetaan loolu wala nga koy déglu, jox ñu Siteu dara.
Waaw, mais loolu waxi caaxaan la.
Yooyu ay waxi caaxaan la. Parce que Modou Lo góor la rek comme Siteu. Siteu di góor moom it. Mu mag Siteu. Siteu nekk xale, nekk jàmbaar. Nga naan ya nit a ko mën 35 fois, foo ko teg? Yow yaay Yàlla wala yaay dogal yow? Waaye gars yi nañ bàyyi seen waxu xale yooyu ñu nekk di wax. Loolu waxu comédie la.
Am na solo. Ku ne xam na ni démb moo nekkoon seen dernière face to face ñoom ñaar. Siteu toog jàmm gën, ki nga xamante ni mooy Modou Lo toog Lac Rose. Ñu seetaan face to face bi. Démb ban Modou Lo nga gis?
Lac Rose foofu amuñu fa sens interdit, dañ fay jaar.
Lac Rose men
Dañ fay jaar chaque jour.
Nii nii.
Ah, dama bàyyi, man démb rek jaar naa foofu.
Mais jege woo kër Modou de.
Waaw, yow fa laa jaar si bunt bi.
Ndiass la doon def foofu?
Waaw, dama doon dem sama yoon, fa laa jaar. Foofu sama yoon la.
Loolu wóor na.
Mën naa la wax li nekk si entourage beeg gàlle beeg lépp.
Entourage gàll
Waaye dama bàyyi ñu waay déggoo, foofu suñu yoon la. Foofu mënuñu toog, man boog mënu ma toog 2 jours wala 3 jours nii jaaruma fa.
Mais ci diiraamu combat bi taxawee léegi ci diggante Ah.
Ni ma fa jaar dafa bëri. Ni ma fa jaar mënu ma ko compter.
Mos nga faa dox ba dajeeg Modou wala ku jege Modou?
Man daal dama leen di séen rek nii.
Ah.
Ah, mais ñoom ñi xam nga wax ji ñu jarul sax, am na ñoom jarul wax si média. Ñoom xam nañ, ñun ñii xam nañ.
Mos nañ laa gis yow?
Man yoon boobu ma fay jaar ñëpp, man ñëpp ma xam, man benn melo laa si Siteu. Benn melo. Ñëpp ma xàmmee.
Démb ban Modou Lo nga gis ci dernière face?
Ah, Modou Lo moom dafa toog rek def nii bor seculariser la bara bëgg a jaxase Siteu ak àddina, mais mënul nekk.
Loolu nga gis?
Non, mais loolu la bëgg kay.
Bëggoon jaxase Siteu.
Ak àddina, mais mënul nekk. Moom ak Siteu ñoom ñooy bëre, dañ ko fay xaalis bëri pour mu wax waaw.
Mais démb dañu gis Siteu boo xamante ni gars yi nee nañ dafa mel ni dafa xaw a énervé ci biir signature bi, di waxee noo xamante ni nit ñi xamee wuñ ko.
Mais Siteu énervé wul, xam nga wax ji tey gis nga wax. Ni nga ko waxee rek lañ lay tontoo, mais yow kon yow xanaa bi ngay wax loolu, kon yow xanaa waxee woo ko noonu rek. Kon buñ la tontoo noonu, bul mer, bul gis sa bopp. Parce que ku ne la boo meree, nu ñu koy waxee sax, boo meree joxe 100 francs, kooku man pour man waxula lu lay énervé.
Joxe 100
Waaw, te boole wulaa kenn nag.
Siteu cadre mbalak la doon waxee.
Ah, mais comme ñoom niñ ko waxee rek la ko Siteu waxee, waxu leen wax bu garaaw, wax bu danger. Xëy na ñoom la seen xel yi dalul, mais nañ dalal seen xel. Siteu góor gënu ko nekk jàmbaar, góor gënu ko nekk borom baax, góor gënu ko gën xol. Siteu du dëggal nit lu bon, ndax bu ko neexoon boobu ba léegi ñoom ñu ngi woote affaire mis affaire nu ma ko mën a bëgguma wax bu ñaaw fi, ñu ngi woote affaire station, mais gis nga ko moom saa su ne mu ngi dalal gaay yi. Waaw, saa su ne mu ngi dalal gaay yi.
Mais la moo nekk ci diggante Siteu ak Fadam mi nga xamante ne moo nekkoon kër Modou Lo ak Bour Gueweul mi nga xamante ne moo nekkoon plateau Lutte TV? Parce que démb gis nañ façon wax boo xamante ni ni mu waxee ak ñoom, la moo ne seen digg?
Mais loolu dara no, Siteu moom façon de parler moom mën na la laal nii mbalak la, mais waxu ko pour garaawal wala pour gaañ la, non non. Mais yow it jàppee ko pour mbalak la, comme ni nga jàppee ni yow ni nga doon wax noonu, da ngay xam nga da ngay lii làmb, yow noonu nga ko war a jàppee, bul ko jàppee lu garaaw. Parce que xam la laa d'accordul li tax Ama Baldé am Modou Lo, ñu ne waxuñu ah Modou Lo moo ko mën 35 fois. Boy Niang li tax moom Modou Lo waxuñu moo mën 35 fois, mais pourquoi Siteu am ko ñu ne moo ko mën 35 fois?
Loolu leen nekk.
Parce que du yoon. Gis nga du yoon, gis nga Siteu mbaru àddina la. Maanaam même yow mën na bañ a métti Siteu, mais mën na métti ay soppeem. Mais ma leen di dolli leneen, ñoom nañ dalal seen xel. Nit du leen def lu ñaaw, ndax ñun doxuñu si loolu. Waaw, loolu laa ni dolliwaat muy buur ak Fadam.
Macha Allah. Mais ñu gis ba face to face bi jeexee tey, sunu doyen Bour Gueweul génn na def benn émission ba wax ci li xewoon démb. Ba ne sax su ma juumul nee na def na plainte cybercriminalité ndax wax ji nga xamante ni Siteu wax na ko démb, ndax diggante fii ak la 24 ba la 24 jàll, lépp lu leen dal mook Fadam ci Siteu la.
Mais Fadam yow kon Bour Gueweul da nga defee vrai tapet ak yow ni ma la xamee ak ni nga nekkee gaynde. Yow Siteu da lay mbalak di la ruux rek. Ngay saa yaa ngi caalit de, bul caalit ah. Wax yooyu ah.
Gëm Siteu li mu doon wax mbalak la ko jàpp.
Non, Siteu ay waxam garaaw, parce que Siteu yorul xol bu ñaaw. Siteu Fadam bu génnoon muy war a buur géwél, nitu Siteu dayoo ak ñoom tam da leen di encouragé rek, mais duñ leen def dara. Gars yi xamuñu lu ñaaw. Waaw, ñi si doon wax sax ay mbërëñ naan ay Siteu moom moom jàmm gën, loolu la Yàlla def. Siteu moom moom jàmm gën, Yàllaa ko dogal, ndox lu fi xew mooy taxaw. Siteu moom moom jàmm gën, loolu Yàlla moo ko def.
War na tere kenn jàmm gën tam.
Mais mooy borom dëkk bi nag. Mais terewu la pour comme si nii lii wala laa.
Mais tey est-ce que ñoom instant bi am nañ droit ñoom ñëw jàmm te pourtant làmb ji jàllul?
Mais bu ñu amee rendez-vous ak Abou Ndiassé war a ñëw def ak moom émission.
Non, mais rendez-vous ak Abou Ndiassé, rendez-vous koy Siteu nga ko amal, Siteu mooy borom dëkk bi.
Mais bu ñu waree ñëw def seen liggéey comme ñun niñ ñëwee ni def si ko.
Te ñu ngi ñu si doon wax, am na ñoo xam fi lañ doon jàngee fii si dëkk bi, ñëwatuñ fi. Balaa ñu xam ne Siteu ñoom moom jàmm gën nañ fi ñëw jàng si. Waaw.
Ñoo xamante ni fi lañ doon jàngee jàmm ñu dëkk parcelle.
Waaye dama bàyyi yow wax moo baax. Waaye ki ñi dëkk parcelle fii ci dëkk bi lañ doon jàng see.
Dañ daan jóge parcelle di jàng si fii.
Waaye fii lañuy ki leen di jàngal fii la dëkk si dëkk bi. La moo tax depuis 6 mois mu 7 mois ñëwu fi.
Loolu doy na waar, da ngeen leen tere fii ñëw.
Waaye bañ a tere.
Mais combat bi lim leen jaral, fi ngeen yóbbu combat bi, dimension combat bi, adversaire bi la lan la wala couronne bi ngeen di bëree?
Non, xam nga làmb ji moo tollu foofu rek. Te ba pare ñoom ñoo woote loolu. Xam nga gis nga nit da ngay woote loo xam ne buñ la ci fekk see nga dund ko ba mu jeex. Mais yow da ngay woote loo xam ni bu la ci gars yi fekk see da ngay doyal. Loolu baaxul, ñu moytu yooyu.
La moo waral jële fi open press bi yóbbu ko Dionewar?
Non, xam nga loolu nag dinaa sawar a wax sax, parce que da ngay gis ay nit nekk si internet di kebetu, bëgg buzz di wax naa ay lii ay laa, du ma fi may kenn buzz.
Coow li bari na ci de.
Mais jàmm gën moom waxuma la góor sax amul fitu ñuy def dara nga ñëw wax buntu Pikine doo ko xanaa nga taxaw buntu Pikine, te buntu Pikine sax jege na. Mais territoire jàmm gën nga ne ñëw nga fi, buñ la tegaloon ay milliards doo fi ñëw. Barki alxuraanul karim.
Mais Sa Touba da leen xupp de, ne leen si kii bi open press bi maa ngi ci biir.
Maa xam nga
Xupp boobu mu leen xupp, dégg naa bokk na ci li tax ngeen dem Dionewar.
ñun xam ndeysaan, xam nga ñun yàlla dañu natoo benn affaire, ñun lépp lu ñuy def rek wala lu ñuy def dañ koy programmer avant. Affaire open press bu ñu koy programmer jonal ëpp na 2 mois. Billaahi wal kitaabi.
Avant muy wax nii.
Ak li may wax ni ba amul kon yàlla bu Siteu am ndam pour wax nañ li may wax dëgg la. Bu ñu koy programmer boobu wax sax amagul. Bu ñuy programmer open press bi jonwaa lañ koy yóbbu, loolu dafa yàgg, dafa jiitu lii.
Macha Allah.
Waaw, te li tax ñu koy delloo jonwaar séeréer yi moo tax.
Séeréer.
Te làmb bi làmb séeréer yi la. Séeréer yi nga xam ne dañoo gëm seen bopp nag, nekk ay deretu séeréer, gëm séeréer, gëm tiituru séeréer. Gis nga séeréer dëgg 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 bu mbokkam nekkee si dara mooy mu yëg ko ak mu ñàkk ko yëg, day jug taxaw ko. Ñun nag duñu ay ngaaxa. Boo déggee mën la duñu ay ngaaxa, ñun dañuy sib lépp. Ñoom pion yi ñuy teg yëpp duñu ay ngaaxa. Wax la nag mais déggin la laaj. Fu ñu dem ñun xam nañ ko, fu ñuy jaar pour corrompre ñun xam nañ ko.
Dégg naa am na fépp ngeen fat.
Dañuy fatt fépp. Déggoo ma?
Mais dégg naa jamonoy passé am na île bu ngeen daje de.
Ñooñ duñ dajeek ñoom si île, bu ñu leen fekkee si île bi dañuy abal. Yow ñoo xam ne boo dajeek ñoom si mbedd bi ñu abal la, di nga dajeek ñoom si île bi.
Dégg naa ko de, loolu moom dégg naa ko daje ngeen.
Déggoo ma de? Ñoom du ñu dajeek ñun, ñoom ñun du déggoo ma la, fu ñu dajeek ñoom si île bi dañuy abal. Yow ñoom boo dajeek ñoom si àll bi ñu abal la, di nga dajeek ñoom foo xam ni ndox moo lay jàllale. Fi ñuy dem yëpp di jéem a corrompre di deg ay business lépp xam nañ ko, dañ ko fàtte.
Macha Allah.
Dañ leen di bàyyi nag, duñu leen wax dara, mais fi ñuy dem fépp ñun xam nañ ko, duñu ay ngaaxa.
Fan ngeen demoon ci Géejawaay jamono yi passé?
Xam nga tey ñoom dégg la ma nee naa la fi ñuy
Am na maara bu ne am na fu ngeen dugg ci Géejawaay ba ngeen di départ di ñëw yëg na ko, ba ngeen duggee yëg na ko, ba ngeen ñibbee yëg na ko. Te maara wu Modou Lo la.
déggoo ñoom, déggoo ma de, ñoom fi ñuy dem fépp man xam naa ko, parce que man fépp la am ay mbokk. Billaahi wal kitaab, surtout ay boy ñoo ko wër, mais ay ngaaxa waruñu ko, ay boromi bopp ñoo ko wër. Surtout ñi ko wër ay ndaw lañ, mais ay boromi bopp lañ, dañuy xool, dañuy xalaat, dañuy segg, dañuy gis, te fépp lañu soppee. Ñoom fu ñu retourné di fa jéem a géem, ñun sib nañ ko. Te déggoo ma la wax, làmb ji bañu si dara, ku ciy géem nañ ci géem loo xam ne lu gën la ak lu wóor, ndax après loo ci fekk yow la. Wax laa la wax nag, te nee naa la deretu séeréer dëgg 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 buy daw sa yaram, ah doo yéene Siteu lu ñaaw. Deretu séeréer laa la wax nag, mënoo doo yëkkati lu ñaaw di ko jéem a def Siteu. Te séeréer yi sax jéemuñu loolu, mais damay wax rek parce que li may ñu duñu ay ngaaxa.
Mais nee nañ li leen ñu rey mu ngi seen biir de.
Non, dañuy xànju rek. Xam nga ñoom dañuy ñëw di jéem a teg ay corrompu di def yëpp, loolu moo leen di rey ñoom ñooñu lay rey. Ñoom nee naa la fu ñu ñëw ba dem ñun sib nañ.
Si ngeen.
Waaw, ñun bu ñu ñëwee ñoom dañuy ñëw, mais ñun sib nañ, ñun duñu ay ngaaxa. Waaw,
Am na solo. Li war a daan Modou xam ngeen.
bu baax, te si lañ nekk nii.
Mystique la, bëre la, xeex la, lan la?
Ñoom bu ñu jàppee ne Siteu si mystique la teg làmb, ñu nax seen bopp. Ñoom ñoo fi woon moom, en tout cas làmb ak mystique ñoo ànd ak lépp. Modou Lo xanaa nekkul di mystique nii,
Nee nañ léegi Iba.
Leen ko mu nekk si di saraxeek lu nekk def di jël xelu bopp nit ñi. Waaye nañ bàyyi seen caaxaan yi. Kon ñu te kan moo fi gis Siteu? Da nga gis ay nit naan Siteu ñëw na fii def social delluwaat. Siteu signature bi moo ko andi woon, te ban jour lañ ko waxoon? Mardi. Depuis mardi ba léegi dafa dellu. Da ngay gis ay nit ñoom dañuy taxaw di bàkkaaru di wax loo xam ne dara wóoru leen si, naan diw ñëw na fi pour def social delluwaat. Siteu signature bi lañ ñu annoncé, ñu jéggi ñëw, ñu puusaat ko puusaat ko, loolu moo ñu fi téye. Kon ñiy wax nañu xam li ñuy wax, sëriñ ñuy wax nañ xool li ñuy wax, dañuy xool Yàlla.
Kon combat su ma déggee tegoo leen ko ci mystique.
Déggoo, en tout cas lamb ak Mexique ñoo ànd, mais teguñu ko ci Mexique. Waaw, liggéey mooy maye ndam. Bu doon loolu la naar, ñaata mbër fi nekk âgé bàyyi bëre? Non, dañuy waxante dëgg, ñaata mbër fi nekk mënoon bëre lool, kattan bi jeex, te pourtant ñu ngi doon am ñaan. Ñooñu kon bu doon mystique la man mënuñu continuer. Waaye fii ku mystiqueul da ngay xaar. Moom mu ngi noonu di mystique, mu ngi dem si jumaa yeeg jàkka yi, di dem fépp di mystique, di saraxe, di def ay affaire, mais ñu ngi leen di xaar.
Macha Allah. Am na solo. Mais tey wàccee ngeen jàmm gën répétition, gars yi foog ni open press la woon.
Waaw, mënul ñàkk parce que fii la Siteu dooree, mais dafa am loo xam ne li ngay bëri nii maanaam dafa nekk lu dëkk bi soxla nañ ko, mais 22 îles yi tamit dañ ko soxla. Ñu ngi leen siy woo, ñu ngi leen siy woowaat encore, di leen wax Siteu moom seen doom la. Lu mu mënti mel ak lu mënti xew, Siteu doomu séeréer pire la, séeréer si ndey, séeréer si baay, encore séeréer si ndey, séeréer si baay. Képp kuy séeréer boo mënee yor sa kurus wala loo mën loo xam nga def ko te Yàlla tax nga def ko ngir lan séeréer bi nga doon. Parce que Siteu tey bu amee ndam, séeréer bi moo am ndam, mais bu amee leneen ñaan moo ko Yàlla, séeréer bi moo am loolu. Képp kuy séeréer ñu ngi lay woo si làmb ji. Bu dee da ngay toog sax yor sa benn affaire di ñaanal Siteu, ñu ngi la koy dagaan, parce que làmb ji ñu jëm nii làmbu séeréer yi la de. Waaw, te ay séeréer laa, non non, séeréer da nga koy wax ñu gis ko, nga jëf ko ñu gis ko. Waaw, di si woo 22 îles yëpp, 22 îles yëpp moo tax ñu jël open press bi yóbbu ko Dionewar.
Mais dégg naa ngemb bi sax, est-ce que fi ngeen koy defee?
Loolu yëpp toolaguñ si parce que dañuy làmb.
Dégg naa fañ open press fa lañ nar a départ de.
Léegi Siteu day làmb, day làmb, xam nga làmb lañ wax, caaxaanuñu. Di woowaat 22 îles yi, ñoom moom làmb ji. Dakar banlieue moom bloc 16 bi ba Tëngéej ba jëm ñaajo, ñoom pare nañ. Waaw, incha Allah ñoom bu ñu yéexee duñ sax dugg stade. Waaw, ñoo la gën a kontaan naa.
Kontaan nañ Ndiaye.
Di woo ñëpp nag si làmb ji, di woo ñëpp, di woo bloc 16 bi, Lamsaar, Diamaguène, Sicap Mbao, Sam-Sam, xam nga bàyyiwuma fenn, Caare géej bu ma limee damay juum. Waaw, di woo jàmbaar yëpp na gars yi teel a ñëw 10 heures 11 heures ñu dem ñun ñëpp dox ba stade. Man la som waay xaar leen si bunt bi, ñoom ñu ñëw, ñun ñu dugg, man la som waay toog xaar leen si biir, ñu ñëw ñu jàpp leen, daan leen, yëkkati leen nànk, incha Allah andi suñu koron si kàttanu Yàlla. Bëggee.
Am na solo, kontaan nañu.